Yow yaa muuru wala man maa muuru? Professeur, luy sa yoon ci sama muuraay? Jàng la ñu séq. École, luy sa yoon sama muuraay? Jàng la ñu séq. Da ngay jaay, damay jënd. Li may jënd nag ak sama ngëm-ngëm waroo ko mën a teggi. Waaye attanuñ ko nag, wallaahi attanuñ ko. Gis nga, muuraay xaj la ci këri golo, fu mu duggee rek ñëpp yuuxoo. Moo tax jigéen ñi muuru sonal nañ nafiq yi, sonal nañu yéefar yi, sonal nañ tubaab yi. Kenn du bañ muuraay ku dul nafiq. Boo dee jullit bañ ko nag, nafiq nga. Jigéen bu bëgg a bokk ci jullit ñi, da nga muuru. Il faut ñuy waxante dëgg. Bépp jigéenu jullit dafa war a muuru. Sa ñàkk a muuru, bañ li Yàlla indi la, bañ li Yàlla digle la. Maa kaana li muminin wala mumina ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Yàlla nee na yellul ci yow jigéenu jullit bii, man Yàlla ma digle, yonent bi digle, ngay ut choix entre digle Yàlla ak digle tubaab. Yàlla digle muuraay. Yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Yàlla dee ko wax ci Alquran. Loolu Yàlla wax waa kër yonent bi ak njabootu jullit ñi, nga commencé jël muuraay bugg koo démystifier, bugg koo tuutil, diaboliser ko, parce que saay-saay buggul ku baax, ku baax da leen di xatal. Alxijaabu yajlibu alxayaa. Muuraay day bijji kersa. Newuma ñi koy def ñépp am kersa de, waaye ku ko def te Yàlla tax, kenn mun laa tee am kersa, ndax da nga xam ni lii santaane la, te kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Wal xayaau minal imaan, ci ngëm Yàlla la bokk. Moo tax saa bu jigéen muuru, xam nga saay-saay xol bi, alladi fi qalbihi marad, kooku buggul gis jigéen bu muuru, du ko mën a gis, du ko supporter. Parce que xam nga boobu góor lan la bëgg? Jigéen ñu def yaramu neen, futteeku. Waaw, école la, classe la, plus de presque 90% muuru wuñu. Bu ci 10 muuroo, 10 yooyu waru leen a feebar, waru leen a feebar, ndax ñoom ñoo moom seen bopp, am nañu droit muuraay. Mbokk yi, alxijaabu ubudiyatun lillah. Muuraay ak njaamu la, jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo ko digle. Borom bi ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Mbokk yi, alxijaabu ifatun. Muuraay day fekk jigéen de. Jigéen ju bëgg a fegu, sa professeur lu mu saay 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 saay, boo muuroo dana arrière. Xale yi góor yi ci mbedd yi ñemewuñ laa piis, xalaatuñ ko. Moom kay foo rombe rek may leen ko mu jàll. Waaye borom yére yu dang yi, fu ñu rombee ñu dóor leen bal, tuy tuy booy nu mu demee nag affaire yi. Moo tax muuraay day aar jigéen. Ñi bëgg jigéen génn caaxaan nag, loolu arrangé wu leen. Moo tax borom bi nee na wa an yastaafifna xayrun lahunna. Yéen jigéen ñi ngeen fegu moo gën ci yéen de.